Aca mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñuy am di janoog yéen à chaque fois ci entretien du jour, dalal suñu gan, waxtaan ak moom actualité bu actualité ba gën a fës ci réew mi. Dinañ waxtaane lépp loo xam ne ni actualité la ba ci mbirum Lat Diop. Ñu am mbégte fekk si tey maman Alima Ba, nekk militante Lat Diop, nekk it jegeñaale Lat Diop. Bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen, ñu nar a Sekk nag waxtaan bu yaatu yaatu gannaaw point de presse bi nga xam ne amaloon nañ ko, lépp rek ci di sàkku liberté moom Lat Diop, ancien DG bu LONASE, nekkoon it ministre des Sports ci fin régime bu moom Macky Sall. Maman Alima, ñu ngi lay nuyu. Mbégte bu rëy la ñu am di la dalal, di la bàyyi nga ñëw yi lay teewlu.
Waaw kay, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yëpp, seen téléspectateurs yi ak téléspectatrices yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waa Public SN, di leen bëggee, di nuyu seen directrice Aïssatou Diop Fall, di nuyu seen plateau yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Mbégte bu rëy rëy lañ am tey fekk si la. Comme nag ni ma ko waxee, nga bokk ci ay jegeñaale Lat Diop. Dinañ ko dooree rek ak li nga xam ne ni moo di Lat Diop ci biir prison bi depuis 5 mois. Boobu ba tey ngeen di sàkku liberté. Dimanche bi la ñu génn, def ngeen ab point de presse, daal di ci taxawandi ne du dëgg du yoon moom Lat Diop ñu téye ko boobu ba tey sans autant ñu daal di koy may ab bàyyi nëgëndiku pour mën a gën a xuus ci li lee di dossier bi. Ngeen jàpp ne dossier bi wàllum politique daf ci daal di lalu. Loolee yëpp tey, ban jàngat nga def ci mbirum Lat Diop bi?
Waaw kay, merci. Ñoo ngi kontaan bu baax ci sa question, di wax ne dossier bi, comme ni ko ñëpp xamee rek, mbirum Lat Diop, ni ko ñëpp xamee, ñëpp xam nañ ne mbirum politique la, mbirum règlement de compte la. Ndax comme ñun ñi ànd ak moom, ñi ànd ak Lat ak Sénégalais yi nga xamante ni kii ñu ci bari ñi ngi jouir avec toute leur faculté mentale, nga xam ne far far taxul ñuy wax, xam nañ ne carrément que ne denc bii ñu jël Lat Diop, jël ko yóbbu ko Rebeuss, boobu ba tey mu nekk fa pratiquement léegi mu dugg ci sixième mois mu nekk fa. Xam nañu ne carrément que ne règlement de compte la ak politique ak nit ki bëggoon a jàpp Lat Diop rek pour faj meram. Loolu daanaka ñun ñi ànd ak Lat Diop ak Sénégalais yi, comme ni ma ko waxee, ñëpp xam nañ ko, règlement de compte la. Te ñun duñu jóg ci di wax ne règlement de compte la, parce que Lat Diop jàppeewuñu ko dara, jàppeewuñu ko dara fële ci prison bi. Wax fa dëgg Yàlla, lu yëfe na xasa xandang rek lañ ko téyee fële ci prison bi.
Mais d'ailleurs ñu yéen a ngi wax règlement de compte, mais dañu gis ne ñaari nit ñoo xam ne nii ay civil lañ ñoo jotee, kenn ki dem ca kaso, ca fa nga xam ne nii moo di ca police, daal di xam ne moom da daan ger Lat Diop foofee. Ndax mën nañoo wax ne wàllum politique moo la ci ginnaaw aussi?
Waaw, wàllum politique la. Xam nga lu tax ñu ne wàllum politique la? Bu fekkonte ne bi waa jooju la nga tudd, muy Mouhamed Dieng mi nga xamante ni kii moom moo demoon plainte ji Lat, suñ ko mënee tuddee noonu. Su fekkonte ni bi waa ji dafa plainte Lat ba pare toog mën a assumer moom li nga xamante ay responsabilité, li nga xamante ni fii acte bi nga xamante ni bi def na ko, bu boobaa nit ñi dañuy xam ne ñaari nit yu jote lañu. Ah, ñu seet nuñ koy réglé, yoon ku mu ciy jox dëgg mu jox la dëgg. Waaye loo xamante ni bi nit ki dafa ñëw ne porté na plainte, nga porté plainte nit ki, ñu jël ko, waa ji jël Lat Diop dem yóbbu ko prison ba, moom mu dugg avion am dem yoonam. Mais loolu mënuñu ko tuddee dara lu dul ne affaire politique la ak affaire tappale. Loolu rek lañ ko mën a tuddee, amul beneen tur buñ ko mën a tuddee ñun.
Tey ndax jàpp ngeen ne ab jéego yu rëy yi nga xam ne ni yéen a ngi koy def fii ak ay fan yu néew, Lat Diop war a mun a am li nga xam ne ni moo di liberté provisoire, wala sax ñu taxawandi bu baax a baax ci dossier bi, saytu ba xam ndax moo def wala moom mi deful?
Waaw, dama ne bu fekkonte ni bi dañu nekk ci réew moo xam ne réew mu sérieux la, wax dëgg fa jëm Yàlla, ko noonu samedi bi ñu woloo Lat déglu ko, dañ ko waroon a bàyyi mu dem, dañ ko waroon a bàyyi mu dem ñibbi, wala ñu jëloon Mouhamed Dieng moomu teg ko ñoom ñaar ñu def confrontation. Mais yooyu yëpp dara amu ci. Kon ñun li ñuy jàpp mbir mi rek, encore une fois, mooy que mbir mi mbirum politique la, amut leneen lu dul mbirum politique. Ñun noonu kese lañ ko mën a jàppee, encore une fois. Waay.
Ñu gis ne yéen da ngeen taxawandi ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko file ci daanaka Géejawaay, gannaaw ba mu fi ñëwee woon, yëkkati woon ay kàddu en 2022 jëmale ci Lat Diop. Ndax tey jàpp ngeen ne moom Ousmane Sonko laale na ci de près wala de loin ci dossier wam bi?
Waaw, xam nga lu tax loolu ñun mënuñu ko, ñun ñi ànd ak Lat Diop, ñun loolu mënuñu ko sañ a bañ a wax. Dañu koy wax fu ñu toll, dañu koy wax. Ndax waa ji la Yàlla dogal ne moom La mu waxoon lépp, bi Yàlla dogalee ñu jël réew mi, ñoom waxam boobu moom ma ngi koy appliqué. Appliqué na ko ci Lat Diop, appliqué na ko ci keneen muy Farba Ngom. Kon donc ñun du ñu mën a jàpp leneen lu dul que ne waxi waaji la mu waxoon moom la, moom li mu waxoon moom la def. Taxaw na fii Golf Sud à 2022, ñun ñëpp ñu ngi koy dégg. Man bu yàggul rek laa jëloon waxam boobu noonu statut ko pour rafraîchir mémoire nit ñi, ndax nit ñi léeg-léeg nga wax dara ñu yaakaar ne yow yaa fabriqué say wax. Comme ñun dañu gaaw a fàtte, doomu aadama dafa yàgg fàtte, dafa gaaw a fàtte. Waaye ñun ñi nga xamante ne ki loolu la jël tegoon ko ci suñu kaw leader muy Lat Diop, ñun loolu duñ ko fàtte. Ñun ñëpp suñu kër ga, ñun ñëpp, maanaam ñi amanteeg Lat Diop ak jàmm ak salaam, ñëpp am vidéo bi, dañuy xel di ko statut pour rafraîchir mémoire nit ñi, ndax moom moo ko waxoon fii en 2022 fii ci Géejawaay, ànd koog kiñ ne mooy maire Golf bii, ànd koog moom l'actuel maire mairesse, ànd ko ak kiñ ne moom mooy maire Géejawaay, ànd ko ak seeni ay nit. Waa ji toog ci kaw podium, yaram bi tàng, mu ne carrément que su ma toogee yéen a ngi waaj a fal maire, waaye waa ji yéen a waaj a fal maire, bu ngeen ko falee maire, bu soobee Yàlla en 2024 bu ñu jëlee réew mi dinañ ko jëflante ak moom. Jëflante nañ ko ak moom parce que jël nañ ko yóbbu ko prison. Kon donc ñun mënuñoo jàpp leneen lu dul que ne affaire bi waa ji la mu waxoon moom rek la def, c'est aussi simple que ça.
Démb ñu am benn rumeur boo xam ne nii véhiculé nañ ko bu baax a baax ci réseau yi, moo di libération wu Lat Diop. Ñu gis na it quelques heures après yenn ci ay jegeñaalim génn nañ démentir loolee. Loo leen ko jàppee, manipulation wala?
Waaw, manipulation lañ ko jàppee, mais ñun vraiment ñun ça nous dérange point. Ñun ça nous dérange point parce que xam nañ ne loolu bu amoon ñun ay jegelaay jege naa leen balaa kenn di ko yëg. Donc ñun dañ koy yëg bu ko véhiculer message bi doon am. Ñun ñii ñoo gën a crédible pour véhiculer message bi, dañ koy véhiculer. Mais ñoom ñoo seet ñi leen neex, ñoom ñoo seet li leen neex rek ñu def ko. Liñ ci jublu nag, mais ñoom ñoo ko xam. De toutes les façons, Lat Diop ñi ko téye ci yëfi naxa sa xandang bàyyeeguñ ko. Xëy na dañ ko liñ ko dañoo doyalagul ci Lat rek. Foofu ñu teg Lat noonu Rëbës ki ñu ko yóbbu chambre 42, dañu doyagulul ci moom, mais bu ñu doyalee ci moom dinañ ñu delloowaat suñu Lat Diop sain et sauf nag, dinañ ñu ko delloowaat.
Lat Diop nekkoon nit koo xam ne ni peut-être sax wàllum politique duñ ko ci woon dégg bu baax a baax a baax. Tey ndax jàpp nga ne su génnee fa nga xam ne ni fa la nekk, Lat dina sampaat boppam file ci Géejawaay pour xëccoowaat li nga xam ne nii moo di mairie bi, ndax am na yooyu les ambitions?
Waaw, mais pourquoi pas Lat bu Yàlla dogalee mu génn ci jàmm ak salaam, génnee ak bakkanam, génnee ak wér-gu-yaram ba mu fa duggee woon, incha Allahu rabbi. Mais pourquoi pas Lat, c'est un politicien. C'est un politicien, bu génnee day politique rek, bu génnee day politique. Waxuma la ay maire sax, ban maire? Lat kañ mën na séntu ci leneen. Pourquoi pas fee ñële toog na le, fee ñële toog na la, pourquoi moom mu toog? Pourquoi pas mënu faa toog? War na faa mën a toog parce que bu fekkente ne bii bagage yi pour war a mën a yor réew rek, wax fa dëgg Yàlla nag, ñii fi toog ñi nag, wax dëgg Yàlla, Lat nag moo leen gën a gën a gën a gën a am féete, moo leen gën a am corpulence bi, moo leen gën a am charisme bi, moo leen gën a am jàng mi, bagage yi Lata leen ko gën a am. Pourquoi pas bu génne mu samp ndëndëm, incha Allahu rabbi, pourquoi pas, mën na nekk.
Souvent dañuy naan Lat Diop bëriwul nit, gis nañ ko sax ba récemment ci seen point de presse bi nga xam ne nii moom ngeen woote woon, mu di li ñuy wax Lat Diop tey ñi nga xam ne nii ñoo koy xeexal amuñu doole, bariwuñu, Lat Diop mënu leen inquiéter ci benn côté.
Waaw, xam nga dañuy nax, maa ngi ko doon wax keroog ci suñu point de presse bi nga xamante ni bi ñu ngi ko doon def. Bi ma jëlee parole bi wax naa ko, ma ne dañu naan Lat Diop amul ay nit. Déedéet, am na ay nit. Xam nga maa ngi la koy wax sànq hors antenne. Te fekk posé goma woon question boobu, parce que xam naa ni yéen journalistes yi, yéen ñëpp a koy wax comme ni ko ñeneen nit ñi di waxee que ne Lat Diop amul nit. Kooku dañuy nax seen bopp. Lat am na ay nit, mais nit ñi ci boppam dafa am ñoo xam ne dañu ragal. Man ni ma osé nii ak ñeneen ñi nekk kër Lat Diop ni ñu osé génne ci plateau yi, wala tey fi tey su point de presse amee, nit ñi osé génn noonu di feeñ ci caméra yi, wala ñu osé génn, nit ñi seen mbokk yi ñoo leen naan toog leen, xam ngeen ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk tey yore pouvoir bi, ni ñi men, ku wax ñu tëj la, ku wax ñu lii la. Loolu kott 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 moom moo waral gars yi di ñàkk génn. Mais suñu wootee génn, da ngay gis ne dañuy dugg, ñoom ñëpp dañuy woote téléphone ne dañuy ñëw, dañuy ñëw. Mais gars yi, il suffit que seeni famille yi dégg ne dañuy oote rek, ñoom ñëpp dañuy toog. Ndax tam nit dafa am ñoo xam ne amuñu kilifa moom. Dafa am ñoo xam ne amuñu kilifa, mais am na ñoo xamante ni bi ñoom wax fa dëgg jëm Yàlla am nañu kilifa. Loolu moo tax.
Mais ndax ragal dina janook ñi nga xam ni ñoo nekk tey ci gouvernement bi?
Déedéet, ku ragal na nga toog de. Ñii fi nekk ñii, ku ragal na nga toog. Ñoom ñi fi nekk gaa amuñu fit. Ñoom gaa amuñu fit moom, ñi fi nekk. Ñi fi nekk amuñu fit. Dañu jëloon ay seen gladiateur yoo xamante ni kii ñoom ñoo fi nekkoon, ñooñu ñoo leen may fit, mais amuñu fit. Te li may wax, Képp ku may dégg di nga xamante ni bii ne ñoom amuñu fit, ndax bu doon ñoom ak ñoom ak ñoom la kese, déedéet. Mais bu fekkente ni bi Lat la, pour wan la ne Lat dafa am fit, Lat du jiital ay njabootam ci ginnaaw, moom du jiital ay njabootam ci ginnaaw, asafra, moom du taxaw ci ginnaaw jiital ay njabootam ci kanamam. Lat lépp lu ñuy def moom mooy nekk ci kanam. Gis nga bi fi gars yi nekkee doon def ni président Macky Sall, ñenn ci waa kër président Macky Sall ñi nga xamante ni kii le président Macky Sall jox na leen ay ndomba tànk, ñoom ñëpp a doon ruux. Mais Lat ngay gis mu toog def point de presse, su waa ji génnee moins 5 pile, Lat Diop génn ñoo defante kook waa ji, wax ko ca kàddu ga nga xamante ni ki moom la waxee, Lat tontu ko. Donc voilà, ci xeet yooyu noonu rek ci la ene Lat donc ba def ko lii mu def. Mais ku ragal rek na nga daw ñii, ku ragal. Man mii rek da ngay gis su ma génne nit ñi dafay am ñoo xam ne dañ may woo naan ma waaw moytul ñii, ñii dañ lay def lii, ñii dañ lay tëj, moytul ñii, nit ñi moytul journaliste yi. Mais du ma ko def. Man su ma naree ne damay politique na la ànd ak sama leader bu mel ni Lat Diop, man ma nar a ragal, mais vaut mieux ma arrêté ma toog. Vaut mieux ma arrêté. Gis nga politique, képp ku koy def boo ragalee, croiser la say bras, nga dem toog, nga dem seet loo xamante ni bi amul ragal nga def ko. Mais ku ragal caméra yi tiim la, ku ragal ñu wane la, wala yenn sax dafay am leneen lu muy nurool, di nga dem ba nga xamante ni bi yenn yi dafay am leneen lu muy nuru. Mais ñii ku ragal na nga daw ah.
Mbaa du ku ragal dem yoonam.
Ah oui.
Lat Diop àndoon ak ay leader politique ku ci mel ni Amadou Ba, bëri na ñu ci àndal vraiment. Mais ñu gis ne depuis buñ ko daal di tegee loxo, am na ñenn ñi nga xam ne ni ñu ngi rasu ci seen diggante ak ki nga xam ne ni moo di Lat Diop. Loolee tey ndax amélioration am na ci diggante bi wala na mu meloon la mel ba tey?
Waaw, xam nga maa ngi lay xam nga Lat léeg-léeg damay dégg seen directrice Aïssatou Diop Fall di ko wax ba pas plus tard qu'hier rek dégg naa mu naan Lat c'est pas un homme politique. Xam nga lu tax ñu bari naan Lat il n'est pas un homme politique? Parce que Lat il est sincère. Lat lu mu gëmul du ko def. C'est naturel, nature am la, noonu la mel, c'est dans son sang. Noonu la mel, lu mu gëmul du ko wax, lu mu sentirul du ko def. Donc le président Amadou Ba mi nga wax, en toute franchise nag, man caméra yi du ma tiim may wax naka sa dul noonu, yeneen nit ñi di ko dégg di naan kat Mama Alima mi li mu wax du dëgg. Le président Amadou Ba kenn déggu ko ci, kenn sentiru ko ci benn yoon. Yaakaar naa benn yoon daal ñëw na ca kër ga jaale si bi paa bi génnee àdduna, ñëw na ca kër ga jaale si leen. Loolu moom dégg naa ko te gis nañ ko, ñu wane ko ci journaux yi ak yooyu. Mais bu paasee loolu, wax fa dëgg fa jëm Yàlla, gisuma leneen benn taxawa ba. Ndax mën nañ ne le président Amadou Ba, Lat moo njëkk a porté choix wama bi président Macky Sall nekk fi di tergiverser. Mais le président Lat Diop moo dem toog ak le khalife général des Mourides, sëñ Mountakha Mbacké, ñu ngi koy ñaanal yàq ko Yàlla yokk ko wér. Mu dem toog ak moom, waxanteeg moom ne ko man de li tax ma bëgg ñu tànn Amadou Ba, wax ay qualité yi nga xamante ni kii moom la xam ci président Amadou Ba. Parce que nag le président Amadou Ba ak Lat Diop, ça date pas d'aujourd'hui, seen diggante ñoom ñaar dafa yàgg. Kon boog le président Amadou Ba ni mu doxalee de, wax fa dëgg Yàlla, ñun ñi ànd ak Lat Diop rafetluwuñu ko, rafetluwuñu ko, te dañ koy nodd ba ñëpp dégg ko, rafetluwuñu ko. Bu ragalee nag moom, wax fa dëgg Yàlla, loolu moom moom la rek.
Ndax li yéen a ngi ko doon séntu ci moom wala?
Man waaw, man nag vraiment man bett na ma man. Waaw, peut-être que bettul ñeneen ñi, mais man en toute franchise man bett na ma, parce que yaakaaruma woon ni su lii amee dina doxalee ni moom. Kenn ne ko mu dem fekk ji Lat Diop ca prison ba génnee ko, munu ko, waaye dañ ko waroon a dégg moom moo waroon a point de presse, conférence de presse. Le président Amadou Ba moo ko waroon def. Ñun waa kër Lat Diop yi, ñun ñëpp mu wooñu ñu ñëw fekk si ko ci. Ndax nag bu fekkonte ni bii Lat Diop la, maara day taali, ñaanalu ma ko Yàlla la Amadou Ba de, le président Amadou Ba ñaanalu ma ko, maa ngi koy ñaanal mu am jàmm. Bugguma ñu yóbbu ko fii ñu yóbbu Lat Diop, bëgguma ko. Mais tey fi tey su fekkonte ni bii place am fii mu toog nii, Lat Diop fee mu toog, le président Amadou Ba moo fa nekkoon, Yàlla seedana na bis bu Yàlla sàkk wala semaine bu jot Lat Diop dana def conférence de presse. Lat Diop dana def conférence de presse. Mais nag nit ku nekk rek ak sa engagement. Lat dafa am engagement, dafa am détermination ci ki muy àndal. Ku nekk gis na ko digganteem ak président Macky Sall.
Acha, comme Lat Diop dem na fa sànq, am na benn tur boo tudd mu di Farba Ngom, moom it xam nga ne danañ koy placer sous mandat de dépôt, soxal nag wàllum 125 milliards de francs CFA. Gis nañ jege ñaaleem yi, comme yéen ni ngeen taxawoo Lat Diop, ñoom it ñun lañ ko taxawoo. Ñu ngi doon wax ne moom Farba fan yi la ñu génn dafa am AVC et que it kaso ba nga xam ne nii fa lañ ko teg nekkul foo xam ne nii lii la pour moom mun fa nekk. Avocat am daal dina koy wax.
Ñu am na ñit ñoo xam ne tappale lañ ko jàppee. Mais tey le cas Farba Ngom, ban jàngat nga ci am, moom mi nga xam ne nii moo di le député maire de Agnam, ak koppar gu bari gi nga xam ne it ñu ngi ko ciy topp?
Waaw, mbirum koppar yi de, maa moom sama ngëm-ngëm. Maa moom sama ngëm-ngëm, ngawma ci lenn. Maa moom sama ngëm-ngëm man. Ku nekk nag sañ nga wax li Maa moom sama gëm-gëm man.
Mbaa yaa moom sa gëm-gëm.
Sama xel mi dénkaaneewu ma ko, te man du ma nekk néewu kenn. Damay wax sama aqulaay taala. Maa moom sama ngëm-ngëm, ngawuma ko. 125 milliards li ñuy wax ne moom la le maire de Agnam, député maire Farba Ngom jël, moom lañ ne moom la luubal, gawuma ko. Te nag feebar ku nekk ay feebar. Feebar ku nekk ay feebar. Nit ñi dañuy dox rek, mais kenn ku ci nekk am nga looy sooxaalee. Nit ñi dañuy dox, kenn ku ci nekk am nga looy sooxaalee. Mais jël nit denc ko ci prison bi ba pare di doog a seet lu mu def. Lat Diop noonu la, dañ koo téye ci prison bi ba pare door di commencé di yónni IGE la xaw ma lan lu mu tuddati, di ko yónni muy dem di seeti ji, ñuy dem di seeti ji lan la def. Mais nit koo xamante ni kii rëccu la yaa xayte moo na bàyyi leen ñu dem toggi ci seen kër yi. Mooy le député honorable Farba Ngom. Lan moo tax ñu jël ko téye ko ci prison bale? Loolu lépp rek, li valable ci Lat Diop rek moo valable pour Farba Ngom.
Ah bon?
Ah oui, li valable pour Lat rek moo valable pour Farba Ngom. Farba Ngom, député maire Agnam, ku nekk xam na ne waa ji dafa dem ba Agnam wax fa lam fay wax. Loolu moom c'est récent, yaakaar naa ñëpp ñu ngi koy gis, def ko li mu koy def. Donc dafa am loo xam ne soo ko xasee ba def nit ba teg ko ci deram, yow soo bëggee ne mbir mi du mbirum politique, nit koo xamante ni kii nekkul sa néew, du utiliser sa xel, dafay jouer avec toutes ses facultés mentales, moomuloo ko, mais dafay xam ne carrément loolu ay wax la, politique la. Mais ay le député maire dafa feebar, mais mën na feebar, pourquoi pas ba mënul feebar, nit la.
Mais d'ailleurs li nit ñi di wax moo di le pourquoi Farba ñu teg ko loxo rek tak le lendemain ay avocat am nga xam ne nii ba tey génnuñu leeral nit ñi Farba au fond dossier bi lan la. Ñu ngi wax fépp ne Farba dafa feebar, dafa feebar, ndax nekkul loo ab stratégie boo xam ne nii ñoom it dañ ko daal di teg?
Du benn stratégie. Dama la bëgg a waxal ne la, ma ne la dëkk bi ñëpp, Sénégal gi ñëpp a feebar. Ña nekk fële ñoo gën a feebar ñëpp. Ña nekk côté gauche ba la ñoo gën a feebar ñi nekk ci côté droite bi. Kese ñëpp a feebar. Réew mi ñëpp a feebar ba pare di dox. Mais su feebaree, ay avocat wam, mais am nañu droit ne dafa feebar, parce que xam nañ ne fa la ñu ko dugal. Mais du pour kenn nag, du pour kenn nag, rawatina ko nga xamante ni ki da nga jagati di jël ay garab. Mais loolu ñu bàyyi la sa biir kër nga nekk fa, suñ la waree woolu soxla la, nga dem wuy ji, ñu laaj la li ñu lay laaj, nga tontu, jeex na. Mais moo gën jël nit ñi tëj leen ci biir prison bi. Lii loolu amul benn njariñ la, amul benn importance amu ko. Dama ne nañu bàyyi ñii ñu téye ci prison bi, loolu mooy dëgg. Réew mii ñoom dañ leen fi teg, yaa xayte mulaana, pour ñu régler dund nit ñi. Fii mu toll nii ba may ba heure bii may waxanteeg yow, il est 4 heures combien de minutes? Il est 4 heures et quart, xaw ma 4 heures 10. Am na ñu bari ñoo 4 heures et demi, ñu bari ñoo xamante ni kii demaguñu marché pour dem def ndogu, parce que yoruguñu 1000 francs bu ñu jëndee suukar ak tàndarma. Ñoom occupation yooyu, problème mu sénégalais yooyu, loolu la ñu war a régler. Mais jël nit ñi dugal leen ci prison bale réglé wul benn xiifu sénégalais, lu dul dafay yokk xiif, yokk tension ci dëkk bi. Weeru koor la ñu nekk, sharxu ramadan lañ nekk, nañu génne. Bu fekkente ni bii jullit gi ñuy woote ak toog di jàng ay aaya xal alxuraan di bëgg jommal nit ñi, te nit ñi ba ñu juddoo la ñu jommi, ba ñu juddoo la ñu jommi. Ku dem Kaolack gi fekk fa ay xale yu am 3 ans wala 5 ans di dóor kaamilu alxuraan yi, di ko durus te duñ ci tagg benn aaya. Kon ñun dañoo jommi ba pare. Kenn benn màgget xubidaas bu fi war a mën a jàng alxuraan bu ñu jaaxal amul, ndax nit ñi li ñuy mën mën nañ ko, li ñuy xam-xam nañu ko. Sooy jàng alxuraan di ko wax, da ngay doxee doxinu alxuraan, di wax waxinu alxuraan, di tegu ci yoon, di jéem a tegu ci yoonu siraatikal mustaqima. Daraay lu lëntam kenn du ko gis ci yow. Waaye yow koo xamante ni da nga dëng ba mel ni garabu yow, boo jógee yow alxuraan bi di ko jéem a jàng, alxuraan da lay rëbb. Nañ bàyyi, nañu libérer les détenus politiques moo gën.
Déjà ñooñee nga xam ne yéen jàppee nga leen ay détenus politiques, dafa am leneen loo xam ne ni dafa am ñu koy wax fan yëpp, mu di Moustapha Diek Sarré mi nga xam ne moo nekk porte-parole du gouvernement, daal dina xam ne Macky Sall mënul rëcc li nga xam ne nii moo di justice, et que it moom nekkutoon président de la République, mais chef de gang la woon ci li nga xam ne nii def na ko ci réew mi ci ay ñaawteef sunu.
Waaw, waxam boobu noonu, waxam boobu Sarré, waxam boobu mu wax noonu, képp kuy républicain rek delloowaat nga ko ne moom mooy chef de gang, ndax chef de gang rek mooy mën a xàmmee moroomu chef de gang am. Ah oui, chef de gang, wax boobu noonu delloowaat nañ ko. Chef de gang rek mooy mën a xàmmee moroomu chef de gang am. Waaye damaa xam ne son excellence le président Macky Sall, le bâtisseur, ki nga xamante ni kii Non, Sarré, il rêve debout quoi. Sarré, ce Sarré là, il rêve debout. Moo tax mu mën a toog di naan dafay naan le président Macky Sall que moom mooy chef de gang bi. Président Macky Sall bu nekkee chef de gang, ñun kontaan nañ ci. Chef de gang boo xamante ni bi moo fi indi TER, chef de gang boo xam ne moo fi indi BRT, chef de gang boo xamante ni bi autoroute Ila Touba moo ko tàllal ba mu tàlli ñareet, chef de gang boo xamante ni bi moo defaraat Assemblée nationale ga la ñu toog di ko tiitaroo, chef de gang bi nga xamante ni kii yàqul palais de la République bi, soppi ko def ko poulailler de la République, mais palais de la République la ko def, ak yeneen ak yeneen, indi bourse familiale, indi lépp lépp lépp, indi nu mu tuddati social. Lépp président Macky Sall def ko, ñu naan moom mooy chef de gang. Chef de gang boobu, monsieur Sarré, ñun bëgg nañ chef de gang boobu.
Mais Macky Sall tey, ñu bu ñu toogee ba war ko topp en justice te it, ndax duñu xool événement yi nga xam ne ni amoon na fi en mars 2021, ay nit faatu ci, maintenant on parle de 65 morts. Tey ñu jël loolu yëpp teg ko ci ginnaawam, mu ñëw andi loi d'amnistie ba nga xam ne nii ba tey d'ailleurs mooy poser problème. Ñii war ko abrogé it, abrogé wuñ ko. Gis nga projet de loi bu Thierno Alassane Sall bi nga xam ne nii daal dinañ koy rejeté pour des défauts budgétaires, loolu la ñu daal di wax. D'ailleurs li leen di abrogation de la loi d'amnistie, ndax yéen a ngi koy xaarandi ci le nouveau régime?
Man de xaaruma dara ci ñoom. Loi amnistie déjà, yaa ngi ne yaa ngi ma posé question ne ma que dañ ne le président Macky Sall moo rey lu xaw ma lan, ñaata personnes, 85 personnes xaw ma.
Non, dañ ko teg ci ndoddam.
Dañ ko, voilà, dañ ko teg ci ndoddam.
Oui.
Mais nag xam nga nag, dëgg rek moo neex Yàlla. Te man li may wax rek, man caméra yi duma tiim. Man ma bëgg leen may scoop, may wax loo xamante ni bi du dëgg, du ma ko defal kenn. Ma ne kan moo fi woote le mortel combat? Kan moo bàyyi ñaari jeegam yolos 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 mel ni sàccu njool dem ba Sweet Beauté, dem fekk fa benn xale bu ndaw bu 20 ans, xaw ma 19 ans, ñu di ko wax Adji Sarr? Mu dem la fa xew xew fa ba pare, xale bu jigéen bi génn porté ko plainte. Moom man dama lay wax nag sama aqulaayu taala, encore une fois, gis nga bi ma njëkkee dégg message boobu noonu véhiculé, ñu naan que dañ ko dafa am ku ko accusé viol. Man daf ma fekkoon ma nekk ci oto, ma déglu journal, ma ne non, lii c'est pas vrai, ñii nañ arrêté nag. Nañ arrêté nag, parce que yenn yi nag politique jaru ko. Man loolu laa ko jàppaloon, man dama ne woon du moom. Mais bu mu bindee ci page Facebook am ne demu fa, après mu def point de presse daan ne naam daan naa fa dem. Yow barab boo xam ne dañ fay maasaloo di fa sim mari ŋàññ, nga dem fa def say penge mbenge bay sa yàpp sa fam ñeex, nga génn, nit ñi weddi la, ku ci mel ni man weddi loon la. Léegi nag yow nga génn nga ne naam daan naa fa dem. Mais loolu ban nit moo mën a taxaw naan daf lay setal? Ba nga ne naan daan naa fa dem rek ci barab boobu nga xamante ni kii, comme ni ma ko tuddee moom la, du massage ka, barab bu neex neex la, nga dem fa sim sa nga mari ŋàññ ba sa yàpp sa fam ñeex. Léegi nag nga génn bëgg a teg lépp ci ndodd président Macky Sall. Président Macky Sall nag mooy rafet yaay. Mooy rafet yaay, rafet baay, moom président Macky Sall. Moo tax lu ñëw rek ñu bëgg ko jël teg ko ci ndoddam li. Xale yi dee, képp ku ci bëgg réclamer, demal nga laaj ko ko demoon Sweet Beauté, mais bu ko kenn réclamer le président Macky Sall. Yoonu c'est que nag président Macky Sall, mbaaxam ak seddam ak bëgg bëggal jàmm Sénégal, wallahi alazim, loolu rek moo ko dugal ci lii. Man de leen laa d'accord.
Mais loi d'amnistie bi aussi, est-ce que Nekkutoon tort boo xam ne
Waaw, fa laa jëm. Non, président Macky Sall, man li ma ko meree ba mere ko ba waxoon ko fu nekk mooy loi amnistie bi la warut woon a def. Loi amnistie bi la warul woon a def. Rien au monde. Bëgg jàmm, bëgg salaamatan ak doyaloon ci réew mi, ndax yi nga xamante ni ki amoon na fi jaru ko woon muy def loi amnistie. Parce que tey fi tey ñii mu amnistie yaana mu mi ngi nii, li am yëpp jël nañ ko këpp ko ci ndoddam. Man daal ñii balaa ma doon xam ne ay nitu dëgg lañu, seen njàngum alxuraan gi ñuy wër di jàng alxuraan dëgg la ci ñoom. Loi amnistie bii lépp nañ ko jël, nañ ko jël lépp attewaat ko.
Mais on parle de abroger partiellement, ndax loolu it Amadou Ba dugal na ko, te ñu bëri ñuy naan à l'image de moom Aïssata Tall Sall et que loi d'amnistie bi kenn mënu ko abroger partiellement, loolee la daal di wax.
Waaw, mais pour la ñuy abroger partiellement? Loolu nag lan la ñuy abroger partiellement? Sooy def, defal lépp, bul bàyyi dara, waaye bul seet yow la nga xamante ni kii moom moo la arrangé nga bëgg koo jël ne nan ne nañ def lii. Loolu nu mu tudd? Loolu nu mu tudd? Loolu amul benn tur lu dul naa seet li ma bëgg. Am ne suñuy am ne amnistie bi buñ koy def, buñ ci bàyyi lenn, du début à la fin nañu jël lépp àttewaat ko. Lii mooy dëgg. Leneen lu dul lii ay waxi naxa saxandang la.
Dëgg la. En tout cas waxtaan bi am na solo lool, wante d'ailleurs balaa ñoo jeexal, bëggoon naa laa laaj ci benn mbir, moo dee moom Mimi Touré mi nga xam ne nii daan na yëkkati ay kàddu ne ànd naa Macky Sall ba keroog muy bàyyi, masut laale ci wàllum foncier wala sax ñu koy épinglé ci benn ci ay dossier, maanaam musul jël alalu bokk moomel. Wante it yemul foofu, daal dinay xamle ne moom Thierno Alassane Sall dina ko jox ab citation directe benn ci ay ndawam, gannaaw ba ñu yëkkatee démb ay kaddu ne dañ ko épinglé ci toll ci 200 millions de francs CFA. Te it muy xamle ne moom Thierno Alassane Sall war na dem wuy ji justice, ndaxte moom am na lu mu war a régler ak la justice sénégalaise.
Wax dëgg Yàlla, ci Aminata Touré moom nga ma laaj, muy Mimi Touré, dama xam ne man dama am gàcce en tant que jigéen, en tant que jigéen, en tant que yaay, parce que mënuma concevoir nga cheminer ak nit ki pendant combien d'années, nga nekk ak moom di ko làmb-làmbee, di tàggal le président Macky Sall ay juróom-ñaari maamam. Nga toog, nga bëggoon ñu jox la président Assemblée nationale, joxuñu la président Assemblée nationale, nga génn di génnee sa gémmiñ gi xalu kasara, xalu safara ak di yàq président Macky Sall mbelengaan. Loolu man dama ne deretu gor ku muy daw sa yaram danga koo war a jomb. Am na loo xamante ni bi même bu doon dëgg la sax, loolu jombees na ko wax ci ku nag. Bu fekkente ni bi nag veine yi, comme ni ko sama leader bu sell bu baax bale di ko waxee, koo xamante ni kii ay deretam du diwtiir, waaye nag koo xamante ni kii moom, am na ñoo xamante ni bii diwtiir mooy daw ci seen deret yi, mais du deret. Diwtiir mooy daw ci seen siditi, mais du deret. Mais ku deret original, diwtiir, deret pur sang di daw ci sa sidit yi, am na loo xamante ni bii daa ko jomba wax. Même bu fekkente ni bii dëgg la sax, daa ko jomba wax. Amul ak yoon problème. Nee na mës ta lekk daray Sénégal, mës ta lekk dërëmu fiftinu Sénégal boo xam ne moomu ko, musu koo lekk. Ah, waaye damaa xamul ban yoon la moo ko war a atte de loolu. Ban yoon moo ko war a atte moom Mimi Touré loolu mu wax? Thierno Alassane Sall na ko dem rek ji moom ak Thierno Alassane Sall. Na dem rek ji ko moom ak Thierno Alassane Sall. En tout cas daal xamante nañ ñoom ñaar, ñoom ñaar ñoo nekkoon ci biir gouvernement bi. Waaw, moom ak Thierno Alassane Sall ñoo ci nekkoon woon.
Oui, effectivement. En tout cas, Maman Alima, waxtaan bi am na solo. Mbégte la ñu amoon di la fekk si file ci sa kër, waxtaan ak yow ci wàllum Lat Diop, laalaale tuuti ci actualité, di la bàyyi it nga tàggoog ñu la doon teewlu.
Waaw, ñu ngi tàggoo rek di santaat Yàlla bu baax a baax, di defaat comme suñu appel bi ñu defoon rek, di woowaat kilifa diine ji, le xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour. Ñi ngi woo Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ñi ngi woo Laayeen, ñi ngi woo Canaba, ñi ngi woo Boukounta Ndiassane, ñi ngi woo église, ñi ngi woo protestant. D'ailleurs ñoom dugg nañ ci seen mois de carême, ñoom tamit ñoo fekk suñu. Vraiment ñi ngi leen di ñaanal Yàlla. Di wax ñoom ñooñu ñëpp man, mais yéen société civile bi, xanaa ñoom dañoo amatul? Ah, ñoom Aliou Tine ak ñoom ñële ñoom.
Mais est-ce que approché ngeen ñooñu aussi?
Dem nañ fa dem yóbbu ji, dem nañ fa dem yóbbu ji fa ñaari lettre, xaw ma ñetti lettre. Dem nañ fa, mais ba tey dara. Ñooñu ñoom anuñu société civile bi. Ay waay, yéen réew mi moom lu mu doon nii? Yow ñii ñëw ci réew mi rek, réew mi kenn ku ci nekk mu dog pàcc, kenn ku ci nekk sa dignité bañ la xamoon ak sa honneur nga fexe bëgg koo jaay fi mu toll nii. Yéen xalif général yi nga xamante ni bi kenn mënul dara du tax ngeen jaay seen dignité, ndax da ngeen a regg démb. Yéenay teralaate waaye kenn du leen teral. Yéenay teralaate, ku leen indil teral leen rek ci seen barke maam la ko defee. Ñi ngi leen di woo ngeen jóg wax ci réew mi. Li wax ngeen nag ba sonn, kenn tegu leen woon seen place. Xam naa ne fi mu ne nii moo tax ngeen toog rek, waaye nag ñi ngi leen di waxal ne leen lii am ci seen njaboot yii, muy Lat Diop mais ñu jël ko tëj ko ci prison bale, ak Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñu jël leen tëj leen ci prison bale ci ay waxi naxa saxan nag yoo nga xamante ni kii tegewut fenn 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 fenn. Ma wax nag bi ma gën a maîtriser, mu metti ma lool, muy Lat Diop mais ñu jël yóbbu ko ca chambre 42 bale, teguñu ko fenn. Ay Mohamed Dieng, léegi pare nañ ci Mohamed Dieng, ñi ngi naan ay fisc la ak ay yu kenn xamul. Ñi ngi leen di ñaan Yàlla, yéen ngeen dimbali ñu ci ñii, bu dee mën ngeen ci ñoom dara, leen xalif généraux yi. Waaye nag da ngeen di bañ ko leen saaga. Serigne Mahi Niass fii la ne bu ma waxee ba pare ñu saaga ma, ñu xam ne nag réew mi moom fi mu toll nii, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek. Waaye bu ñëw Yàlla ñëwulee ak ndimbalam ci réew mi, bu soobee Yàlla nit ñi dinañ gerte caaf bu ñuy yëy sax dinañ ko bëgg te duñ ko am, ndax réew mi metti na. Il est 16 heures xaw ma ñaata wala 17 heures moins. Lii may wax nii Am na ñoo xamante ni bi ba fii may waxante yow amaguñu lu ñu taale jeen ndogu. Kon ñu xam ne réew mi metti na. Ñii nekk ci réew mi, Yàlla nañu Yàlla àtte ak ñoom bëccëgu ndara kàmm, Yàlla jële leen fi léegi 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 ci barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Comme ni ngeen ko déggee nag, moom Mama Alima daan na yëkkati ay kàddum jëmale nag ci ñi nga xam ne nii ñu ngi fi. Ñoom nag li ñuy sàkk moo di moom Lat Diop ñu daal di koy libéré, mu continuer di wëyal ay activités am. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak suñu ay programme, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen entretien du jour. Di jaajëfal bu baax Ibrahima Khalilou Laye. Jaa ngeen jëf mbokk yi.